Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte lool ci fan yi ñu nekk, bis yi ñu nekk, muy bis yu mbégte, bis yoo xam ni ci la sunu yonent feeñee, yonent bi nga xam ne moo indi woon leeru dëgg. Di sant mbokk yi nga xam ni ñoo ngi ànd ak ñun ci bis yi ci jàngalante lu aju ci sunub yonent ak mag ñi nga xam ne ñoo nekkee woon ci réew mi, dëkkee ko, seenu fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seenu bëgg, seenu taxaw ci bisam bii, mbégte miñ ci daan wane. Nu ubbee woon ko ci bis bu njëkk bi ak oustaz Modou Kama Thiaw, di jàmbaar lool, ñëwoon ci point yu am solo, bindi mag ñi, waykat yi nga xam ne daan nañ bàkk yonante bi di ko kañ, la ko doore ci njëlbeen ba ci Serigne Abbas Sall mi nga xam ne moom lañ jagleeloon bis boobu. Di ko sant bu baax ci taxawaay bu am solo bi. Waaye tamit di sant al oustaz Serigne Khady, di kilifa, di jàmbaar, moom tam mu dikkoon ak ñun démb bis bu am solo ñu jagleeloon ko Sidi Alhaji Malick Sy, mu waxtaan ci waxtaan wu am solo ci gàmmu, boroom xam-xam yi ci bind, ak tamit taxawaayu Alhaji Malick Sy ci dundal bis boobu. Tey nag ñu amaat gan goo xam ne gan spécial la, moom itam war a dikk ak ñun ci Serigne Touba, taxawaayam ci gàmmu. Gan googu nag buñ koy présenté, turam mooy Mame Thierno Diop. Mame Thierno, buñ ko bëggee xamle ci tënk, moo ngi feeñee jamono dëkk buñ naan Daarul Moxti. Daarul Moxti ab dëkk la bopp Maam Thierno Ibrahima Faati moo ko sanc ci ndigalu Serigne Touba. Waaye Yàlla dogal moom Maam Thierno mii nga xam ne moo ñuy war a defal waxtaan wi, ci atum 1990 la feeñ jamono foofu, nu duppee ko borom dëkk ba, Maam Thierno Ibrahima Faati. Bi mu demee ba toll ci njàng alquran, mu dale njàng alquran kër Sëriñ Abdourahman ci biir kër gi, mu jàng fa ab diggante bu gàtt, ci lañ ko jëlee yóbbu ko njaareem. Foofee la jàngee ci diggante bu gàtt gàtt ba mokkal alquran 2 at jàpp 3 at. Foofee tamit fa la béqee, waaye taxul mu bindee fa kaamil, daal ñibbisiwaat Daarul Moxti. Nekk gi mu nekkoon daaru ci jamono yooya, ci la bindee lu tollook 5 kaamil. Mu tàmbali njàngum xam-xamam ci kër sëriñ ba di Sëriñ Abdourahman Abdul Xuddus, ndax comme niñ ko miinee foofu dafa nekk environnement boo xam ne xam-xam rek a fay dund. Mu doore foofu njàngum xam-xamam ba programme ba am ca kër sëriñ ba, sëriñ bi jàngal na ko loolu lépp ci commencement ba ca combaxtal la. Kon foofee la jànge mboolem fànn yi ñuy jàngale ci xam-xamu majaalis, muy ci fiqh, muy ci luga, ak yépp loo xam ne rek ki daan gëstu xam-xam daan dem ba gànnaar daan na ko fuuti, foofee la ko jàngee. Waaye Yàlla dogal bi mu jàngee ba noppi foofa, mu laxas dem Maroc, jànge fa 2 at ak tuuti. Ci Maroc googu nag ba mu fa nekkee, njàngam ma yokku na ci ngir yokkub dayo xam-xamam, waaye diggante bu gàtt mu dëppaat ñëwaat nekk ca lam nekkoon, muy jàng ak jàngale. Ndax bi muy nekk Sëriñ Abdourahmane di jàng xam-xam, da cee boole woon di jàngale alquran. Waaye bi mu dëppee jógee Maroc ñëwaat Sénégal, delluwaat daaru di jàngalewaat alquran. Kon di jàngale alquran xam-xam jamono jii ci la nekk, di jàmbaar lool tamit, di gëstukat, di bind ci arab, di bind ci wolof, bindkat la. Kon kooku mooy Maam Thierno. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, bu ko defee incha allah nu commencé waxtaan wi. Li ñu war a waxtaane nag mooy Serigne Touba ak gàmm. Xam naa bu nuyoo ba pare rek ñoo door laaj yi incha allah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokki daaray alxaqu thabit wal baatilu zaahiq, maa ngi leen di nuyu, di ziyaare mbokk yi ci daara ji yépp. Maa ngi ziyaare sëñ Moustapha, mbokkum daara mu baax mi nga xam ne moo ñu dalal ci xamle gi.
Xamle gu yaatu gi nga xam ne ëpp na lool liñ xam ñun, ëpp na lool liñ jàng. Waaye kon insha allahu, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziyaare leen yéen ñëpp, ñu fas yéene ànd ak moom kon ci waxtaan woowu ñu dige woon, muy Sëriñ Tuuba ak gàmmu, naka la ko dundaleek ya ca aju. Ok, kon sëñ Moustapha, bismillah.
Jërëjëf si Ibrahima Fati ci yitte ji kawe ji, ndax jotaay bi biñ ko sàkkoo ci yow ak li muy xat-xat lépp, bàyyi nga lépp loo jàppoon nangul na ko, nang la ci sant bu baax. Di sant tamit Sëñ Fallu mi nga xam ne moo nu wutu woon démb, wax dëgg Yàlla li ñuy def moo nu ko dàq fuuf, di ko ndokkeel moom itam. Waa Cheikh Ibrahima Fati, xëy na dañuy ñëw ci sunu laaj bu njëkk, mooy bala ñuy dugg ci sëriñ bi ak gàmmu, cofeel gi sëriñ bi amoon ci digganteem ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mbëggeel gi, bëgg gi mu ko bëggoon ba tax bis bi nga xam ne moom laa yonente bi am mu fonkoon ko lool, maanaam bëggeelu sëriñ bi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy sunu laaj bu njëkk. Xam naa boo na ci mënee jàngal tuuti rek loo xam ne des na ko mën a téye incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, kon ginnaaw bu ñu leen ziyaare waatee, waxtaan wi ni ñu ko waxe woon day aju ci diggante Sëriñ Tuuba ak gàmmu. Waaye laaj boobu nga xam ne moom la sëñ bi jiital, muy diggante Sëriñ Tuuba ak yonente bi alayhi salaatu wassalaam ci wàllu cofeel gu rëy gim ko ëmbaloon. Ñuy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom la Yàlla tànn, def ko muy ab soppeem, def ko muy xaritam, def ko muy ki mujj ci yonente yi te gën ci, def ko it muy yërmande Yàlla ci mbindeef yépp, melal ko nag ci mbooleem luy war a tax ñu sopp nit rek ci xeeti meloy mat, moo xam ci melow bind la, moo xam ci melow jikko la, moo xam ci melow ruuxaaniya la, lépp loo xam ne luy xëcc nit la, luy tax ñuy bëgg doomu aadama rek, suñu boroom composé ko, dajale ko ci moom yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu tax sax mu jiital bëgg yonente bi ci lépp, wax ne moom suñu boroom annabiyu awla bil muminina min anfusihim, yonente bi moo gën a yey jullit ñi ci seeni bopp. Yonente bi it wax ne kenn ci yéen balaa gëmam Yàlla mat, damay sopp ba ma gënal ko boppam, gënal ko njabootam, gënal ko ay waajuram, gënal ko nit ñépp. Loolu moom la saxaaba yi xamoon ba taxoon ñu bëggoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam bëgg gu tar. Mbooleem nit ñi baax ñi ñëw seen gannaaw it ca yoon woowee lan jaar, ëmbal yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam cofeel gu tar lool. Ñoom boroom xam-xam yépp ñu maase ci ne bëgg yonente bi farata la. Moo tax alqaadi Ayaad ci téereem boobu ñuy wax as-Sifa mu wax ci lu yaatu lool ci wàllu bëgg yonente bi ni mu nekkee farata. Waaye wax rek ci aaya bii suñu boroom wax ne xul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ixwaanukum wa azwaajukum wa ashiratukum wa amwaalun iqtaraftumuha wa tijaratun taxsawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihaadin fi sabilihi fatarabbasuu xatta yaatiya allahu bi amrih wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Mu wax ne aaya boobu doy na sëkk ci luy tegtale ne bëgg yonente bi farata la, farata la juréy, ñàkk ko bëgg doy na alkande. Ndax yi nit di gën di bëgg ci mooy alal, njaboot, doom, wàllum yaxantu muy la muy jaayee ko jënd, ay dëkkukaayam, ñaaree nit loolu lay bëgg ci àdduna. Yooyu yépp nag suñu borom da koo tudd ne bu fekkee moo leen gënal Yàlla ak yonente bi, dal cay teg ak teg ko fatarabbasu, xaar leen ba mbirum Yàlla ñëw. Daaneele ko it ne ñooñee ay kàccoor lañ, ndax wallahu la yahdi al qawma al fasiqin. Loolu doy na tegtal ci ne bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam farata la. Foofu it fa la sëñ bi jaar moom itam jàpp bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam muy farata ci ñëpp. Moo tax mu ne yaa man lahul amru kun lii waxmini abadan wa salli daban ala man xubbuhu farida. Kon bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam farata la. Ñàkk koo bëgg it doy nag texee di, doy nag perte. Moo tax sëriñ bi wax ne zahida fi najaati wal falaahi man qalbuhu lam yaxwi xubbal maahi. Ki ab xolam bëggul yonente bi daal, kooku moo dëddu ak texe, moo dëddu ak mucc, moo leen wan gannaaw.
Wax na it ne man lam yuhibba rasulallahi sayyidana Muhammadan sayyida saadaati zal madadi fa jaahilun garrahu bunyaanuhu wa yara fi lbarri walbahri xisyaanan maa albadadi. Wane ne képp ku bëggul yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ku réer la, ku àdduna wor la, ku gàcca ak toroxtaange di xaar rekk la. Loolu nag moo tax moom Sëriñ Tuuba bi mu jógee suñu borom defal ko tawfiq, mu teel a xam yoon wi nga xam ne moo koy àggale ci boroomam, te mooy jàppandu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko xolam, jox ko léppam bam jeex takk, bàyyilu ko dara, doyloo bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba dara xajatul ci xolam. Mu wax ne xanimtu xubbal Mustafa wa aktafi bizaaka fal mu'ta kafaafan yaktafi. Nee na am naa bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te dama koy doyloo, ndax ku ñu jox lu doy nag danga war a doylu, te loolu doy na sëkk. Xariqtu fi baxri mahabbati aljalil wa artaji bihi ridaa wal qabul. Mu ne lab naa ci géeju sopp yonente bi. Wax na it sakartu min xamri mahabbati nabi, mandi naa ci sàngara sopp yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nekkoon ku yitte woo lool lépp luy gën a jàppale digganteem ak yonenteem bi ci gëstu siiraam, gëstu ay jaar-jaaram, jàngat ay jeexiitam ak yu mel noonu. Loolu àgge ko ci cofeel gu taratar ba mu àgg ci di wax ne ni kañuy wax Majnuunu Layla, ñiy jàng al adabul arabi yi xam nan Qays ibn Mulawwax mi nga xam ne moom lañ doon wooyee Majnuunu Layla, mu defoon ci moom wax ca waxin yu kawe yu yéeme yu doy waar ci mbëggeel ci digganteem ak moom. Waaye sëriñ bi nee na noonu yi laa mel ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ala rahmatil muhdaati lil xalqi jumlatan anisi allasi hubbi lahu saara li layla. Mbëggeel googu it lépp lu koy màndargal luy tegtale na bëggeel googu lu dëggu la rek, Sëriñ Tuuba alayhi salaatu wasalaam wane na ko ci waxam ak ci jëfam. Bokk na ci jotoo gi mu ko jotoo ci léppam, ci njabootam, ci ñoñam. Mahat mahabbati al muxtaara sayidana hubbil maganiya lahu hubbil maganiya wal ahlina wal walada dami wa ahli wa awlaadi alfidaau lahu habdan qadiman lahu muskaana di sanada. Kon dareetam, ñoñam, njabootam, léppam jox na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ba wax ne sax sama lex lalal naa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, luy ak dikk wala jiit wala luy lore lu ko nara gaañ rek na ma fett man. Xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min shawkatin wa ma yudaahi xaqraba. Noonu la bëggoon tamit lépp lu aju ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bokk na ci ay saxaabam. Moo tax sax mu ne widaadi li rabbi wa man wal muqaffa wa xisbihi wa man habbahum wallahu lii kaana bil afwi. Bëgg naa sama boroom, bëgg yonente bi ak kuréelam, waaye ak képp ku leen sopp, nga xam ne képp ku bëgg yonente bi rek moom dalay bëggaale ci bëgg googu. Ahibati addaarayni saabun nafa bihim ilahi li gayri kulla man laysa yabra'u. Noonu mu bëggee woon saxaaba yi, noonu la bëggee woon waa kër yonente bi. Moo tax ñoom muy tawassul ci ñoom lu bari. Wali sawi diini bi jaahil qaasimi, muy doomu yonente bi, bi xurmatil mahbubi Ibrahima wa xayri jiraanin bi xaqi tayibi warxam bi alxalqa bi xaqi tahiri, wax bi bintihi Ruqayata safiya, wax wa musliman wa kafiran bi Zeynaba, wax bi ummi kalsumin ilal qiyaama, wax wa fi xadin bi jaahi Fatima. Kon mboolem waa kër yonente bi ci baayam yu ndaw yi, bi xurmatil Abbaasi wa Hamzatin alxasan wal xuseynu, bi xurmatil xasani wal xuseyni wa bis saxaabati summa al awliyaai maan. Kon moom lépp loo xam ne lu ñuy tudd di tudd yonente bi rek alayhi salaatu wasalaam, fonkel googu la amoon ci moom, ba àgg sax ci ay soxna yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu di leen tagg, ba beral na sax sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha mi nga xam ne moo gënoon a jege yonente bi ci ay soxnaam, beral na ko xasida bu mu koy taggee. Ca xasida googu la waxee ne salaamu rabbi ala xayril wara wa ala man bil qarabati wal islaami qad sarufu, baraka ilahi barik ilahiya fi ahli nabiyi maan wa fi llati barra'atha al aayu wassuxufu. Mu ñaan Yàlla dolli xéewal ci yonente bi, waaye mboolem ñi nga xam ne dañoo tedde ci bokk ak yonente bi waaye nekki jullit boo boole ci. Ndax kat buñ bokkoon ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba noppi gëmuñu ab woote mel ne Abu Lahabin, ñooña moom loola du nekk tedd nga ci ñoom.
Waaye bil qarabati wal islaami qad sarufu, waaye ñooñam mu jagleel ci nag tudd ay ñooñam. Yàlla na nga barkeel waa kër yonente bi muy ay soxnaam, mu dal di ciy tuddaat kenn ka ca gën a ràññee ko muy wa fi llati barra'atha al aayu wa suxufu, te mooy sayidatuna Aïsa radiyallahu anha. Kon noonu la meloon ci lépp lu aju ci yonente bi. Wax sax ne kiraamun xumaatun wal masaaya jaliyatun yaruuxu bihim qalbi dawaaman wa yaxtadi, te mooy saxaaba yeeg waa kër yonente bi la ne ñu tedd lan di ay jàmbaar, seeni ngëneel nekk lu fés, mu ne nag sama xol ci ñoom lay xëy di gont ci ñoom lu sax dakk. Noonu la bëggee woon alquranul karim, ndax mooy téere bi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi mu bëgg moo ko indi. Wax ci lu baree bari loo xam ne doy na waxtaan, moo tax duñ ci taxaw. Lu mel ni léeg mu wax rek yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa kunta xablu tabibi, ba wax ne wajjahtu wajhi bi qur'anin urattiluhu ila alkarimi alladi qad jaada bisafari la ziltu ashkuruhu bilxifsi fi qaladi wa fi tadabburi bitajwidi wa nazari. Mooy jëmale naa sama lépp ci Yàlla jaare ko ci alquran, alquran mi nga xam ne fu ma toll maa ngi sant Yàlla ci def gi mu def ma mokkal ko ci sama xol, waaye di ko settantal ci tajwid ak di ko xool ak gëstu. Waaye bokk na ci bari gi mu bari loon lu muy tudd yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak di julli ci moom, ndax boroom xam-xam yi dañuy wax ne man ahabba shay'an akthara min zikrihi, ku bëgg dara bari lu mu koy tudd. Looloo taxoon moom daanaka léeg-léeg sax booy xool ci mbindam da ngay gis barab boo xam ne day mel ni tudd gi yonente bi, bu ma ko mënee tudde noonu takalluf, day mel ni day fexe ba tudd ko sax ngir mën a julli ci moom alayhi salaatu wasalaam. Bari lool lu muy julli ci moom. Wax ribixi tilawatu wasalaatu ala nabi wa kafaytani bihima azazal mayni. Sama bénéfice mooy jàng alquran ak julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te suñ borom ci ñaar yooyu nga ma fegale waxkat yi dudul dëgg yooyu muy ñi am lanteeg moom ci tubaab bi. Loolu wax na ko lu baree bari luy wan ne ci jàng alquran ak ci julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci la amee lim bëgg. Ba wax na sax at mi da koo def ñaari xaaj, benn xaaj bi muy juróom benn weer yi day julli ci yonente bi, benn xaaj bi da koy tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Salaatu sitta bi mathi sitta tatihi batta mahatisaay. Waxaat feneen ne lakamtidaahi di jumaada thaniya min al muharram imtidaaha gaaniya xadiltazamtu salawatin min rajab li xatmi silhijjati saayan yuntajab. Kon juróom benn weer yi tàmbalee ci muharram ba jumaada thaniya da koy tagg yonente bi, tàmbalee ci jumaada thaniya muy ci rajab kon ba ci mujjug at mi muy ci zil hijja mu di ko julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bind nag ay xasida yu baree bari yoo xam ne yépp ci julli ci yonente bi la. Muxaddamatul xidma bu mag ak bu ndaw, muxaddamatu suxra, durru samin, fathul xafaar, jaalibatul maraaxib, nuuru daarin, mafatihul bisri, yu baree bari kenn mënta tudd yépp. Waaye li ci ëpp solo mooy lële mu wax mahtisaa mooy tagg gi muy tagg yonente bi ak julli gi muy julli ci moom. Doyloowut loolu, waaye da ko boole topp, ndax topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa nekk màndarga mu rëy moo xam ne mooy wane dëggug cofeelu nit ki. Ndax waykat ba dane woon fal xubbu awalu shartihi wa furudihi in kaana sidqan taatun wa wafaau. Cofeel daal sart bi ci njëkk, farata bi ci njëkk bu dëggoo mooy nangoo topp. Beneen waykat ba waxoon ne law kunta saadiqan la ataatahu inna al muhibba liman yuhibbu mutiyaau. Looloo tax moom ku tar ak topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom topp gu metti googu moo ko àggale ci mu àgg ci wane ne li yonente bi bañ mooy li ma bañ, li ma bañ mooy li yonente bi bañ, amuñu différence ñoom ñaar. Aqsamtu billahi inni linnabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yaabaahu nabiyuna almustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yaabaahu abaahu. Kon gis nga fare mu ne mustamsikan bi rasulillahi sayidina Muhammadin man maxal ahzana wal wajama banaytu taati bittibaa'i bidikri wa sunnati bil ijmaa. Kon moom ku saxoon ci di roy yonante bi alayhi salaatu wasalaam la. Loolu yëmut ci wax ko noonu rek, waaye ñi xam ay jaar-jaaram xam nañ bu baax fonkeel gu tar gi nga xam ne moom la fonkoon sunna ba nanguwut a bàyyi lenn lu mas a xam ne yonante bi alayhi salaatu wasalaam daana ko jëfandikoo. Nadaafatuhu kulli min allaxwi taharat wa sunnatahu insaa rabbi ubayinu.
Wax ne daa midaadi wa aqlaami li xidmatihi ixyaau sunnatihi bil xukmi wal xikami. Li ma tax di bind di liggéeyal yonente bi mooy dundal sunnaam alayhi salaatu wasalaam ci anam yépp, ci wàllu njariñ yi ci nekk muy xikma yi ak ci wàllu àtte ya. Bëgg googu nag dal di koy jural ay ngëneel ak i njariñ yu baree bari yoo xam ne duñ ci taxaw. Loolu dañ ko doon tàmbalee ngir wane cofeel gu tar gi nga xam ne moom la ëmbaloon yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye cofeel googu dal di koy may ay may yu rëy ci diggam ak boroomam. Cofeel googu nag sëriñ bi mënu koo ëmbal yonente bi alayhi salaatu wasalaam gu tol noonu ba noppi nag di sàggane lu tol ni bis bi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu wasalaam gane woon àdduna. Kon xëy na loolu dana ñëw ci laaj bu ñaareel bi.
Jërëjëf maam Thierno ci leeral yu am solo yi. Wax dëgg Yàlla tomb bii de bi nga koy yaatal moom bëgguñu woon mu jeex, ndax cofeelug sëriñ bi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaatu na yaatu goo xam ne xëy na rek matoon ab tem. Nga dikk ci ay bunt yu feccantikoo ci bëgg sëriñ bi ci façon bu nekk wane na ko ci. Waaw, dem na ba ni fekkoon dañuy dof ci bëgg yonent bi moom da cee dof, comme na ma ñoonu lay laa moom moo ko raw moom sëriñ bi. Bu fekkoon ni bëgg yonent bi kaasub sàngara bu ñu naan la moom da cee mandi, moom da cee mandi. Dikk nga foofu muy lu am solo nga xam ni daa dem ba amatut sago ci moom. Nga dikk tamit ni bu fekkoon ni am na lu mu amee ci àddina, muy boppam, muy alalam, muy ak njabootam, lépp jotoon na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye tamit noonu mu bëggoon yonent bi tax na ba lu taq ci yonent bi rek mu bëgg la, muy ay ñooñam, muy ay saxaabaam, ba ñoom ñëpp dina bëgg sax bu wane ak mbëggeelam ci ñoom. Waaye tamit nekkate ci bëgg yonent bi dem na ba law ba ci alquran sax, bëgg yonent bi lawaale na ci ngir bëgg téere boobu nga xam ne yonent bi ko indi ci kaw suuf. Nga xam le njëkk ca tàmbali ba ndem bëgg yonent bi farata la, te nit ki moom daanaka lu mu bëgg da koy bari faral di waxtaane lu bare bare bari. Moo tax sëriñ bi daanaka ay jotaayam, ay mbindam, daanaka yonent bi rek la ci daan waxtaane, di ko tagg, di ko bàkk. Waaye tamit yemu ca di jël jéegoom moom sëriñ bi di ko teg fa yonent bi tegoon jéegoom, ndax nit ki ku mu bëgg comme ni nga ko waxee da koy topp. Boo ne damaa bëgg diw ba noppi toppoo ci jéegoom, yaakaar naa du leen gaaw a gisante. Waaye ci noonu ci nga dikkee ni fu lu yonent bi bañ rek moom bañ na ko, lu mu bëgg bëgg na ko. Kon sëriñ bi dafa jeexoon tàkk ko ci moom. Xam naa dañuy profité ñëw ci suñu laaju ñaareel. C'est sëriñ bi bëggee na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak cofeelam rëy na nii ci moom. Guddi gu toll nii yonent bi amee mooy guddi gi mu ñëwee ci kaw suuf, nga xam ne Alxuraan wax nañu ni moom de bi mu dikkee daanaka xibaar yi nga xam ne da daan dikkee kaw asamaan dañ ko mujjoon téye ci jinne yi ko daan jëli, nga xam ne dëgg moo nar a taxaw ak nen moo nar a dàqu. Guddi gu toll noonu ay mag di ko màggal, taxawaayu sëriñ bi ak yittewoom dundal guddi gi nga xam ne ci la yonent bi feeñee, sëriñ bi naka la ko daan taxawee ak naka la ko yittewoo woon.
Bismillah. Waaw kii Sëriñ Moustapha maa ngi nuyoowaat. Waaw, Sëriñ Tuuba niñ ko waxe woon léegi ci bëgg gi mu bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam gu tar, goo xam ne tax na lépp lu tax ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam da koy bëggaale, du ci am sago. Loolu nag da cee rawati bis bii nga xam ne ci la alayhi salaatu wasalaam feeñe woon jamono. Ndax nit ñu baax ñi dafa am lu ñu xam ci suñu boroom ba tax mbir mu ne cosaan la lañ koy delloo. Suñu boroom fatxu Makka bi mu koy wax sulxul Xudaybiya moom la tudde fatxu Makka, te ñëpp xam nañ ne sulxul Xudaybiya moom lu metti woon ci jullit ñi la, waaye du fatxu Makka. Waaye nag moom moo jur résultat wu fatxu Makka. Fatxu Makka ci loolu la juddoo, moo tax mu tuddee la jur, maanaam la sabab mbir mi moom la tudd booba, tudde ko fatxu Makka. Mag ñi loolu lañ xamoon, moo tax Sëriñ Tuubaa ci lu mel ni màggalam gi, bis bi nga xam ne ci la ay coonaam yu metti gën a tàmbali ci àdduna, waroon a nekk bisub naqar, moom la def bisub cant, ndax xam ne coono yooyu moo jur lépp te ci bis boobu la tàmbali. Noonu yi nag ni lañ xamee ne it li ñu am ci Yàlla lépp lépp bu dul woon ak gàmm duñ ko am, ndax gàmm gi ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam miñ bëgg doon ko liggéeyal jeex ci moom takk ci la feeñe. Ndegam ci la feeñe nag, kon bu bis boobu amutoon ñoom mën nañoo bañ a am ca suñ borom lañ am ci moom. Loolu teel nañ koo xam bu baax a baax. Looloo tax nag sëriñ bi fonkoon na gàmm lool lool, wax ci ay wax yoo xam ne yu rëy yu kawe la, waaye dundal ko it dundalin woo xam ne wu kawe lool la. Wax na ne mawlidu afdalil wara muazzamu alayhi taslima asimin yuazzamu. Guddi juddu yonente bi alayhi salaatu wasalaam lu màgg lu rëy la. Wax ne sax li mawlidil muxtaari Sirran yuktamu is sawnuhu anil wara yanxatimu. Guddig juddu yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal am na mbóot moo xam ne dañ koy nëbbu ndax mbindeef yi waruñu koo xam. Loolu moo tax bokk ci dundal guddi gi tawfiq la, ku ko Yàlla tawfiqalut li wolof di wax yërëm koo gën yedd ko. Sëñ bi it xeroon lool, maroon lool ci di jéem a dàkk bis yi nga xam ne ci la Yàlla di sotti ay mayam, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne inna li rabbikum fi ayaami dahrikum la nafaxaatin fa taxarradu laha. Suñu boroom dana am ay may yoo xam ne day tànn ay bis rek jekki-jekki, bis yoo xam ne day bari ay ngëneel ak i may, mu ne nag dee leen ko dàkk, dee leen ko taataan. Sëñ bi nag amutoon sikk sàkk, xamoon na bu wér ne guddi gàmmu mooy bis bi gën a màgg ci bis yooyu yi nga xam ne Yàlla da ciy sotti ay mayam, ba tax mu daan ko bàyyi xel, daa ko nattale, daa ci jéem. Gëmoon bu baax nag ne gàmmu daa jëlele sax guddi gàmm, waaye weer wi guddi gàmm nekk rek muy weeru rabiul awal moo féete kaw mboolem weer yépp. Wax ne sahru rasulillahi bahjatu suhur wa ramadaanu sahru itqin wa tuhur. Wax ne weeru yonente bi Yàlla bii muy weeru gàmm wi mooy taaru weer yi, ramadan nag weeru gore akuk laab la. Wax ne faaqa rabihul awwali suhura bi mawlidi llazi bada mashhura. Rabihul awwal féete na kaw weer yépp. Lan moo ko may mu féete kaw weer yépp? Mooy bi mawlidi llazi, ci judd gi ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam judd, gàmm gi ci nekk rek kat moo ko jox ngëneelul mu féete kaw weer yépp. Sëñ bi xam le sax ne weer yi ci des yépp liñ am ci ay ngëneel ak ci leer ak ci barke ci tedd nga, rabiul awwal mii moo leen ko tëbb, moo leen ko jox. Ndax bu dutoon moom duñ ko am, bu dul woon ak moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu amutoon lu bare bare wala boog ci ñun jullit li ñu xam ci ngëneel yi ci weer yi duñ ko am. Moo tax nag mu ne weeru gàmm wi, weeru rabiul awal, beneen weer bu mu doon loo baax le moo la ko tëbb, moo la ko jox. Wax ne farraxa mawlidu nabi muharrama kama lahu qaada al ula wal karama. Gàmmug yonente bi bégloo na weeru muharram, wommatal na ko ay kawe ak i tedd nga. Wax ne mallaka mawlidu nabi safara busharatan xaalidatan lam tukfara. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom loona, maanaam gàmmu gi muy guddig judd gi, moom loona weeru safar mbégte mu sax moo xam ne deesu ko farati. Loolu tax xam naa ne safar mbégte murid yi di yokk. Nafaa mawlidu nabi rabia al awwal allati aral yanbuha. Ba tey mu ne guddi gàmmu defal na rabihul awal njariñ lu rëy rëy. Wax ne sharrafa mawlidu nabi rabia al axiri alladi atamal matbuha. Guddi gàmmu moo tara teral weeru rabihu thani. Wax ne akrama mawlidu nabi jumaada fala yasaalu shakiran ammaada. Ba tey jumaada luula gàmm gi moo ko jox tedd nga jum am. Aata nabiyu busharatan jumaada gadat biha bi fadlihi himaada. Jumaada bi ci des muy jumaada thaniya, ba tey weeru gàmm wi moo ko jox mbégte mi mu am. Faaza bi mawlidi nabii rajabu fawzan bihin qaadat ilayhi al ajabu. Rajab jële na ci gàmmug yonente bi alayhi salaatu wasalaam texe màgg goo xam ne lu yéeme la. Lil Mustafa nuurun ada shaabana qaada lahu min rabbihi qurbana. Xam ngeen ne rajab bokk na ci li tax mu gën a màgg al isra wal mi'raj. Kan moo defoon al isra wal mi'raj? Mooy sayiduna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Bu gàmmu amutoon ndax loolu dana am. Moo tax nag mu ne defal na ko texe gu rëy gu yéeme. Waaye ba tey lil Mustafa nuurun ada shaabana, weeru gàmm wi nga xam ne ci la Mustafa alayhi salaatu wasalaam feeña moo leeral weeru baraxlu. Yaquudu mawlidu nabi li ramadan fadlan asiman qad yudimu lfayadaan. Tey mu ne gàmm gi day wommatal ramadan ngëneel lu rëy rëy loo xam ne luy sax di ba faaw la. Waajaha mawlidu nabi sawala bima bihi qaada lahu nawala. Loolu la wax ci dul qicda, mawlidu ahmada ada dal qixda idaatan fihi badat wa baada. Loolu la wax ci zil hijja, nawara mawlidu nabi zal hijja qaada lahu darajatan wa xujja. Kon fukki weer ak ñaar yépp benn bu ci ne teraanga juñ koy tuddal, màgg gu rëy guñ koy tuddal, barke buñ koy tuddal, luñ koy tuddal ne am na ko rek, sëriñ bi nee na gàmmu moo ko ko jox. Sëriñ bi Dafa ñëw ci àdduna ñëwaale ak fonk yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak bëgg ko gu fees dellu xolam niñ ko jiitale woon. Looloo tax kon faw mu nekk koo xam ne kuy teel a dundal gàmm la. Moo tax ci ak waxambaaneem ci njëlbeenu dundam ci la tàmbalee gàmm, te mooy ba mu yilifee boppam rek, ndax moom niñ ko waxe woon dunduk sëñ Mor Anta Sali ñiy jàng siiraam niñ ko xamee nangu wutoon a yëngal dara, lépp dafa toppoon ci gannaaw waajuram, fuñ ko jëmee mu jëme fa. Waaye ba fi waajuram jógee nag ba ca gàmm nga ko fi njëkk a fekk rek, ba mu fi jógee ca déwén sa, te mooy atum asas, ci la njëkk a dundal gàmm. Moo tax mu ne ahyaytu mawlidan nabi min asasin wan qaada li fawqa al muna fi hamsasin. Atum asas mooy 1301 tolloog 1882 ci miladiya. At moomu nee na ci laa njëkk a dundal gàmmu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye Yàlla defal ma ci mébét mi ma ci doon mébét, li ma doon mébét ci dundal gi maa ngi ko amee ci atum hamsas. Suñ borom léeg-léeg mooy jëflanteeg ñooñu ay nitam. Moo tax ci alquran yenn borom xam-xam yi di wax ne suñ borom bi mu waxee yonente Yàlla Muusaa ne ko xad ustujibat daawatukuma, xad ujibat daawatukuma fastaqima, ujibat daawatukuma boobee ginnaaw 40 at la doog a gis lam doon ñaan. Waaye boo seetloo diggante asas ak hamsas day mat daanaka 45 at, ndax hamsas 1345 la. Moo tax nag mu ne ba mu koy dundal ca asas lam doon mébét, lam bëggoon ci suñ boroom, loolu yépp mi ngi koy gis ci atum hamsas. Moom wax ne mallaktu mawlida nabi min asasin kitaabati wa xaadani min jamsasin qultu wa uxyi binnabiyi l mawlida in shaa man xalaqahu wa aw lada. Kon moom noonu la teel a dundale gàmmu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yemut sax ci dundal bisub gàmmu kese, waaye weeru gàmmu wépp moom la jàppe woon bisi feet ak bisi tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak bisi julli ci moom. Wax ne daxaani ila ixyaai sa sahri kawnuhu li xayril wara sarfan xawa kulla suudadi. Li ma woo, li ma tax di dundal weer wi mooy nekk gim nekk ndabul jamono, maanaam jamono ji nga xam ne ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi sangum ñëpp feeñe. Loolu moo ma tax di dundal weer wépp. Nga xam ne wax nañ ne bu weeru gàmm bi masaana feeñ day am ak tabe ak mbégte mu rëy moo xam ne ku ko yëgal ne weer wi feeñ na sax dana am lum la neexale. Ñenn ci taalibe yu mag yi nga xam ne xam nañ ko sax nee nañu léeg-léeg buñ masaana am aajo yu rëy dañ koy xaare gàmm, dañuy xaar ban àgg ci rabiul awwal bi, ndax xam nañ ne du leen gàntu buñ àggee ca weer woowu, donte du gàntu ci benn jamono, waaye weer woowu moom ni yonente bi daan mel ci weeru koor, ni koy xaddis yi nat lee riixun mursala, ngelaw wu ñu boyal, moom noonu la daan mel ci weeru gàmm. Gàmm gi da ko daan teeru, di ko tatagal, di ko dalal, ni mu def ak weeru koor ci axayra dayfin ata bil bishri wal madadi, gàmmu mii noonu yi la daan def ak moom. Mu wax ne raxabtu taaziman bi shahril muntaqa alayhi taslima munilil irtiqa, mooy yaatal naa di màggal weeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ma ngi koy dalal ak a màggal. Basarta ya rabiu kulla zi tuqa ya zarfa nuurin wastifain wantiqa. Bégal nga yow rabiul awal képp ku ragal Yàlla, képp ku ragal Yàlla bégal nga ko yow rabiul awal, yow mi nga xam ne yaay ndabul leer, ndabul tànn, te mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi feeña ci yow. Loolu nag moo tax moom weeru rabiul awal kum deful mbégte rek dañuy jàpp ne sag ragal Yàlla moo fa nekkul rek, waaye ku ragal Yàlla weeru rabiul awal mooy weeru gàmm gi sa mbégte lay doon. Wax ne yaa man xabaana billati lam yuxlaqa nasiruhu wa abadan lan yuxlaqa. Yow weeru rabiul awal yaa ñu indil yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne Yàlla bindut ku mel ni moom te du mas a bind ku mel ni moom. Ila siwaaya maala kullu zi saqa fi abadin bika wala anhu shaqa. Ci yow la Yàlla defee képp ku nar a texee di wan ma gannaaw du jëm si ci man mukk. Lu baree bari wax na ko ci. Laka aqulu marhaban lil muntaqa yaa man xaba bihi wa alay tartiqa. Maa ngi lay wax marhaban, dalal ak jàmm ngir jëmm yonente bi, yow mi nga xam ne yaa ñu ko may, yaa ñu ko indil, yow mi nga xam ne yaa ñu ko indil te indil gi it ci nga ñu joxe ay kawe yu amul yamukaay. Bu demee ba rabiul awal daan jeexit, noonu la ko daan tàggoo ak njàqare ak xol bu metti, du bëgg mu dem, waaye naka pexe. Rabixtu fiika yaa rabihal awali sir rasidan lisil baqaa'il awali. Bénéfice naa ci yow, jëriñ naa ci yow njëriñ lu baree bari yow rabiul awal. Kon nag doxal dellu ca suñu borom ak jàmm. Ba wax ko ne Laka sanaa'i ya rabial awali lishad bi xayrin xinda baaxin awali. Tagg naa la yow rabiul awal, boo demee ca suñ borom nang ma fa seedeel aw yiw. Waaye am na ci beneen xasida boo xam ne da ci tàggu rabiul awal tàggin woo xam ne wu daw yaram la, te mooy xasida boobee nga xam ne ma nga cay wax ne abar rabiu siwal idbaari bin niami min baadi iqbaalihi bil ardi wan naami. Rabiul awal daal bañ na rek, nee na faaw mu dem yóbbaale ay teraangaam ak xéewalam, ginnaaw bi mu ñëwee ñëw ak i mayam ak i xéewalam yu yaatu. Abar rabiu siwa tawdihi murtaxilan bima lahu min bushaaratin wa min karami. Rabi daal bañ na rek ne faaw day tàggoo dem yóbbaale ay mbégteem ak i teraangam. Abar rabiu rabiul Mustafa wasari siwa rawaahi wa gayra sayri lam yarumi. Nee na daal rabiul awal te mooy weeru yonente bi alayhi salaatu wasalaam bañ na, nee na faaw mu dem dootul toog. Fa qultu xiina aba gayra almasiri lahu sir ya rabiu wa ma fiya minka min saami. Nee na bi ma gisee ne bañ na ne faaw mu dem rek, ma ne ko ah kon demal, waaye doyalu ma ci yow de. Wa ma fii minka min saami, yuqatuma ci yow, doyalu ma ci yow. Sir rasidan bi fuaadi ya rabiu ila man kunta zarfan lahu waqra lahu kalimi. Doxal dellu ca suñu borom waaye yóbbaale sama xol. Yow doxal jëm ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo feeña woon jamono ci yow, waqra lahu kalimi, te nga jox ko sama yóbbante, jàngal ko samay baat. Sir rashidan li rasulillahi sayidina waqra ilayhi salaami min yadi wa fami. Doxal dellu ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam sang bu baax boobu, te nga jàngalal ma ko sama nuyoo ci sama xalima, muy sama bind ak sama gémiñ. Wa qul lahu ya rabia alxayri inna lahu huna qadiman bima yurdihi daa qidami. Waxal ma ko ne ko yow rabiul awal, waxal ma yonante bi ne ko fii kat am na fi ab liggéeykat boo xam ne lu mu bëgg ngërëmam rek lay sàkku, am ci ngërëmam rek lay xëy ak a gont di ko ci liggéeyal. Lahu qadimun yusalli bisalaami una alayhi bil ali wal ashaabi bil qalami alayhi xayru salaatin bisalaami bila haddin wala gaayatin mamsujatun bidami. Ne ko daal am na fii ab liggéeykat boo xam ne mi ngi julli ci moom ak i saxaabaam julli gu sax, Yàlla na ko Yàlla defal teraanga ak jàmm joo xam ne ju sax lay doon, du am yamukaay, salaatu goo xam ne day jaxasoo ak sama daret. Kon ci tàggin wu metti wu ànd ak njàqare ak yëg ne bëggul mu dem waaye mënta ñàkk a dem, noonu la doon tàggoo Rabi buy dem. Mu jagleel nag weeru rabiul awal lu baree bari ci ay diiwaan, ay xasida. Mel na ni ci bari dajale nañ ko ba mool ko léegi, yenn xasida yoo xam ne yépp rek ci wàllu rabiul awal ak mawlidu nabi ci lay jëm. Benn da koy tënk rabiul awal, lu mel rabiul awal sirri wala mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam ama aksas wala xeet yu mel noonu. Loolu ay diiwaan lu baree baree bari ci xasida la ci bind, ëpp na diiwaan. Bokk na ci xasida yooyu yaqiini ilal jannati ma laysa yuhmadu rasulun karimun baytana zaara Ahmadu, bi nga xam ne mi ngi ko tënke yawmul mawlidi ama aksasin. Ak xasida bi mu tàmbalee yulaasimu ni bisrun bi fadli alladi atta uyubi kama kawni xadiman nabii xatta, boobu it mi ngi ko tënkee yawmul mawlidi ama jaksasin. Ak beneen xasida bi alal muntaxa xayril baraya Muhammadin salaamayka xallit ya ilahi bi hummadi, boobu nga xam ne mi ngi ko tënke ci ama haksasin fi rabiil awwal. Kon loolu ak yittewoo lool la ci wàllu gàmm. Beneen bi nag bi ci sëriñ bi boole muy kayfiyatul ihya, mooy naka la ko daan dundale moom sëriñ bi, nan la daan dundale gàmm. Dundal gàmm dafa bokk ci jaamu Yàlla yi mag. Dundal gàmm dafa nekk wane mbégte ak cofeel ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak sant Yàlla ci baaxe gim ñu ko baaxe. Xul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Kon nag ab julit bu ko suñ borom defalee dara ba mu cay feeñal mbégte, anam ya mi feeñale mbégte ma muy lépp loo xam ne lu lislaam di tuddeek sant la rek, nañ jàpp ne noonu la ñuy dundale gàmm. Ndax gàmm mooy li gën a rëy ci li ñu war a sant Yàlla alayhi salaatu Yàlla azza wa jalla. Ñun jullit ñi gàmm mooy li rëy, li gën a rëy ci li ñu war a sant Yàlla, ndax luñ am ci dañ ko jëre. Moo tax nag kon lépp loo xam ne day dugg ci mafhumu sukri ci biir baatub sant da koy ëmb, ci jàng alquran, ci.
Ci leele aw ñam, ci saraxe, ci jàng ay tagg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak ay jullit ñoom, ci waxtaan ak nit ñi ci ay jaar-jaaram, fàttali leen démbam, yooyu yépp rek ci biir gàmm la. Sëriñ bi wàccul woon yoon woowu, naka noonu la ko daan gàmmoo. Moo tax mu ne taasimuhu bis sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadul minnati li muxlisin muassimi. Noonu la ko daan dundale ci sunna rek. Moo tax ni mu ko daan dundalee nii la, moo kii taalibeem dañ daan daje di jàng alquran, di tudd Yàlla, di julli ci yonente bi, di jàng xasida yi nga xam ne da cee tàgg yonente bi, lu mel ni muqaddamatul amdah, jazbul qulub, mawaahibu naafi ak mawlidu nabi bi ñu tudde barzan ji. Noonu yi la daan gàmmu ba fii mu ne it daanaka mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo aju ci moom noonu la ñuy gàmmoo. Mooy dañuy def lu mat ñeenti kuréel: kuréel bi yor muqaddamatul amdah, bi yor jazbul qulub, bi yor mawaahibu naafi, ñenn ñi yor mawlidu nabi bi di barsañ bi. Bu kuréelu muqaddamatul amdah jàngee nangami bayit, jazbul qulub jàng nangami bayit, mawaahibu naafi jàng nangami bayit, waa barsan ji jàng benn bunt, ñu delluwaat ci muqaddamaat, delluwaat ci jazbu, di ko def noonu ba ni guddi gi jeexe, tasanteeg yooyu xasida yépp jeex. Loolu mooy kuréel yi. Waaye bu kuréel yi jàng it dana am ñeneen ñi ci des nga xam ne bokkuñu ci kuréel yi, ñoom ña nga séddale ay kaamil di jàng, ña nga séddale ay julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ña nga séddale ay xasida yoo xam ne tagg yonente bi ak julli ci moom la ak sant suñu boroom di ko jàng. Naka noonu yi la ñuy nekk ba fajar, boole koog nag am ñoo xam ne ñooy féetewoo di berndeel ñi nga xam ne ñooy jàng xasida yi, di leen tuur parfum. Moom ci boppam moo daan def loolu, di génn ay parfum di ko sotti ñiy jàng ak yooyu. Loolu moo tax aada jooju continuer ba fii mu ne. Ci anam googi la ko daan dundale, digle mboolem barab yi aju ci moom ñu koy dundale noonu. Radiyallahu anhu wa ardaahu wa sallallahu ala sayidina Muhammad. Kon loolu yaakaar naa mooy tontul laajub sëñ bi naka la daan dundale gàmmu.
Jërëjëf sëriñ Maam Thierno ci lu am solo li nga fiy sotti, noo ngi ciy jëriñu bu baax nag, di gën a toppaat njëriñal gàmm ci sa wax yu am solo yi nga xam ne indi nga ko mu bàyyi ko ci mbindum sëriñ bi. Ku diglu waxtaan yi dina xam ni ku bari lu yër njàngalem sëriñ bi nga, yaa ngi yër xasida yi bu baax a baax, te loolu moom day wane ak soññee ci ñi nga xam ne ay gëstukat lañ, rawatina nag ci mbindum sëriñ bi. Nga xam ne bunt yu baree bari ak xasida yu baree bari fu nekk dem nga fa xool la fa sëriñ ba bind ngir soññee ci gàmm. Nga wane ni sëriñ bi yittewoo woon na gàmm lool ci njëlbeenu weer yi, daf daan wane ak mbégteem, di gën a yokk teraangaam ci ñi nga xam ne dañuy laaj ak ñi nga xam ne dañ ko yittewoo. Waaye tamit ci mujjug weer yi dañuy gis ni xëy na weer waa ngi koy tàgg, waaye nag am na lu ko naqari lool, weeru ngëneel, weeru barke, di ko tagg ak di ko kañ. Nga dikk ci lu bare bari ak weeru gàmm ni mu gënee weer yu bare bari, wala gën weer yépp sax laay wax, ba weeru nekk la nga am ci ngëneel rek daanaka yaa ngi ko taaraane ci weeru gàmm. Mu am solo lool nag, mu am solo lool, daanaka suñ ko bëggoon a résumé waat du xaw a yomb ndax solo su bari si. Dañuy ñëw ci sunu laajum ñetteel bi rek wala ñeenteel bi, mooy sëriñ bi yan may la am ci weeru gàmmu, yan may la ci am, nan la ko ci Yàlla defal ci teraanga ci weer wi nga xam ne mooy weeru gàmmu, may yi nga xam ne am na ko ci weer wi ci ay ngëneel.
Bismillah. Waaw kay, sëriñ bi Yàlla dimbalee na ko ci nangu ay jëfam, ba tax na lépp lum jëflanteeg Yàlla rek ci liggéeyal yonente bi, ci liggéeyal alquran, ci sopp yonente bi, ci leneen lum doon, ca mujj ga da ngay gis mu sant suñ borom bu baax a baax ci may yi nga xam ne moom la ko ca Yàlla defal ak nangu gi nga xam ne moom la ko nangul jëfam yooyu. Loolu moo xew ci digganteem ak gàmmu, ni mu ko fonke woon, ni mu ko doon dundale, ni mu ko doon bàyyee xel, tax na Yàlla defal ko ci ay may yu baree bari yoo xam ne tudd na ci lennat. Lu bari la waaye ñu jukki ci lenn rek. Wax na ne rabixuna ribxun wa birrun yassara lana asiran wa awdu lan yuassara. Mu ne gàmmu gi bénéfice la, aw yiw la woo xam ne yombalal na ma lépp lu jafe woon te dootul jafeeti ba mukk, moom loolee jafe woon. Wax na yaa xayra shahrin jaa bi xayri mursali mubashiran maxawta anni kasali anni maxawta kasali wa wajali wa xayrati da ismatin min qajali. Yow ngën ji weer wi nga xam ne yaa ñu indil yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ñuy bégal, yaa ma faral sama tàyyel, Faral nga mag tàyyel, faral ma njàqare, faral ma ngëlëmte, defal ma mucc ci gàcca. Wax ne lii jutta yaa rabiu bil mujammali wa bil muqaddami wa bil mukammali. Yow weeru rabi moom nag sëñ bi bëgg gi mu bëggoon yonente bi dafa tax mu fiir ci ba mel ni menn moom moo ko moom. Moo tax mu ne ko yow rabi yaa ma jox, yaa ma indil yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Wax na weeru rabihul awwal ne ko ilayya xutta muxjilan lil asali min xayri rabbin baaqin mursili. Wommatal nga ma loo xam ne gàcceel na lem ci ab neexaay, jëleel ma ko ca suñu borom. Wasalta lii xayra munan lam taxsuli xattu li xayri bil xaniyil muusili. May nga ma mébét moo xam ne joxoo ko kenn ku dul man. Wax ne rafaani hubbu rabihil awwali rafxan xamaani xan zawi taqawuli. Bëgg rabihul awwal yëkkati na ma yëkkati goo xam ne moo ma aar ci bebentukat yi, muy ñuy wax lu dul dëgg. Xëy na mu jublu ci tubaab yeeg ñooñu mu doon jëflanteel. Wax ne barakatul mawlidi kulli aslahat fi aajilin wa aajilin wa rabbahat. Barkeb gàmmu yéwénal na sama lépp tey ak ëllëg, defal ma ak tonowu bénéfice. Yaquudu lii ilal jinaani maa yasur mawlidu man qad saaxa li xayri maa asur. Ba ba àjjana, ba ba ëllëg, mawlidu nabi damay wommatal loo xam ne lu may bég loola. Jàll ba wax ne wassala lil mawlidu laylata yabin karamatan wasaanani an reebi. Guddi gàmm gii di 12 ci weeru rabiul awal wommatal na ma tedd nga, musal ma ci lépp luy sikk sàkka. Ila siwaaya maala kullu mutaibi bi laylatin mahat jamia taabi. Képp ku ma doon sonal daw na wuti feneen fu bokkut ak man, te maa ngi ko jële ci guddik yonente bii nga xam ne moo far lépp lu di ab coona. Wax ne nafa li xayril mawlidu nifaqa wa fi tijarati ara nafaqa. Nee na ak naafiq gàmmug yonente bi alayhi salaatu wasalaam, muy guddik juddu yonente bi, moo ko dàq jëme ko feneen fu dul man, te samam yaxantu muy li ma doon jaayanteeg sama digganteeg sama borom du amuk lamb mukk. Lii qaada mawlidu nabiyil barakaat wal mushrikina qad nafa wal mushrikaat. Guddik juddu yonente bi alayhi salaatu wasalaam wommatal na ma barke, dàqal na ma bokkaalekat yu góor yi ak yu jigéen yi. Nabiyuna mawliduhu madda nada lana bi amanin wa kafa man fanada. Sunu yonente bi juddoom gi wommatal na ma ak tapp ay may yu rëy, defal ma ak kaaraange muy ak mucc, fegal ma duurkat yooyu, fenkat yooyu. Xëy na mu jublu ci tubaab yi. Karramani mawlidu man lam yulada naziruhu wa abadan lan yulada. Jàll ba wax ne mawlidu ahmada rabia al awwali agna an suaali wa taqawuli. Gàmmug yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo dox sama digganteeg laaj ak yittewoo lu amul njariñ. Wajjaha lii mawlidu xayra mursali xalaawatan tuxjilu taamal asali. Gàmmug yonente bi alayhi salaatu wasalaam wommatal na ma neexit woo xam ne yëg naa ci neexit woo xam ne moo féete kaw cafkak lem. Lii xaada mawlidu nabil mufaddali maa faaxa kulla zanni min tafadduli. Gàmmug yonente bi, guddig juddu yonente bi alayhi salaatu wasalaam wommatal na ma loo xam ne ci ay ngëneel ci mbaax féete na kaw njort yépp. Lii xaada rabbi bila tasalsuli bil mawlidil xiraabi xayri nusuli. Suñu borom defal na ma ci gàmm gi berndeel yu amatul yemukaay. Ba jàll ba wax ne bajjaltu mawlidan nabiyil amsali wa jaadali rabbi bi a'la masali. Dama màggal guddi juddu yonente bi mi gën, Yàlla defal ma lu gën a kawe lépp, lu gën lépp. Lii xaada mawlidu nabi garadi wasaanani an jaalibatil maradi. Guddi juddu yonente bi alayhi salaatu wasalaam wommatal na ma li ma bëgg lépp, ñoŋal ma ci lépp luy waral tawat ak wéredi ci xol ak yaram. Dafaa mawlidu nabiyil musaffa'i li xayri naxwi kulla ma lam yanfa'i. Gàmmug yonente bi alayhi salaatu wasalaam ba max na, jañ na lépp lu amul njariñ jëme ko ci feneen fu bokkut ak man. Ba wax ne barakatul mawlidi qaadat kulli ilal jinaani kassarat kulli.
Barkeb gàmmu gi yonente bi alayhi salaatu wasalaam wommat na sama lépp jëme àjjana, baril sama li neewoon. Wassala li mawliduhu karama wa qaada li bila azan ikrama. Gàmmug yonente bi alayhi salaatu wasalaam wommatal na ma tedd nga, xëccal ma teral gu àndut ak benn lor. Xafisanil mawlidu mimma saa wali alaana xalba man asaa. Gàmm gi moo ma wattu, moo ma sàmm ci lépp lu ñaaw, lépp lu ma naqari, waaye moo ma nooyalal xol yi ñi nga xam ne lu ma naqari lan doon wut, te mooy gaayam yooyu. Fusna bi mawlidi allazi tawallada wa faaxa walidan wa faaxa walada. Yasurru mawlidu nabii lana yassara mawlidu nabii lana sihaab wari siwaana saaqa man walla biab. Li jafe woon lépp gàmmug yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ñu ko wommatal, dàqal ñu kookee nga xam ne sikkalkat la woon, boroom sikk yu bari ya mooy tubaab bi rek. Lin qaada fi taasimi mawlidi nabi ma la yaraahu aqrabun wa ajnabi. Gàmm gii daal màggal gi ma koy màggal, Yàlla defal na ma ci loo xam ne ku ma jege akub jàmbur ñoo ci yemoo, kenn mënu koo xam ndax ab rëyaayam. Ma daaneele ko lim ne awsala lii taasimu mawlidil bashir jumlata ma fi kutubi lahu usir. Te mooy màggal guddig juddu yonente bi alayhi salaatu wasalaam daal ci gàttal, mboolem may yi nga xam ne moom lay junj ci sama mbind yi, sama téere yi, màggal guddi gi mooy li ma ko may. Kon loolu wax ju kawe la. Ñu jàll kon ci beneen laaj, ndax foofu lim fi wax bari na lool lool, mënuñoo indi lépp te waxtaan waaye ngi bëgg a gudd.
Noo ngi jéglu bu baax ci dog-dog boobu. Waaw, jërëjëf suñu maam Thierno ci leeral yi am solo yi nga xam ne indi nga ko ci njariñal gàmm, te sëriñ bi daan ko ci amee, ci dundal gàmm gi, nga xam ne ci la ko Yàlla dàqale lépp lu bon, moo xam seytaane la, moo xam naafeq la, ak loo xam ne xeetu na ci ñoom, waaye lépp njariñ dëgmal ko ci dundal gàmm. Kon moom sëriñ bi ndem am na lu mel nii ci gàmm, te moom lu baax dakaa ñoroon lool ba da koy partager ñëpp. Kon naka la ci daan soññee taalibe yi ci dundal gàmm, taalibe yi nga xam ne ak képp koo xam ne bëgg nag laaye biir ci jullit ñi, naka la daan soññee ci dundal gàmm gu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam?
Waaw kay, bismillah. Sëriñ bi ku soññe woon lool lool jullit ñépp ci fonk gàmmu ak dundal ko la. Daanaka mboolem liñ jiital ci waxtaan wi rek xeetu soññee la ci nim ko fonke woon, nim ko doon dundale moom ci boppam, ak may yu rëy yi nga xam ne wax na ne gàmmu defal na ko, yépp tudd gi mu koy tudd rek xeetu soññee la ci gàmmu gi. Daana ci soññ bu baax a baax taalibe yi, ñi nga xam ne ñoo bokk benn barab bu nekk di ko defandoo ak moom, ñi nekk ci yeneen barab tamit te nekk fa ndigalam mu di leen digal ba tey ñu di ko defee ca barab yooye. Waaye doy na cib soññee lee mu ne mawliduhu muassamu mubarakun muhtaramu taasimuhu yanxatimu ala zawi taqaddumi. Gàmmu muy màgg guddi juddu yonente bi daal lu màgg la, lu barkeel la, lu am xorma la, te màggal ko sax dafa war képp ku bëgg a jiitu, képp ku yàb julit rek. Taasimuhu bis sunnati yaquuduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muassimi. Màggal guddi gi ci sunna, defe ko ci anam giñ weesu woon, loolu nee na day womat nit jëme ko ci àjjana, day may nit yokku xéewal ci kaw nag mu sellal ko moom ma koy màggal. Moom weeru rabiul awal wépp moom la tudde woon ne weeru xéewal la, niñ ko weesoo ci ginnaaw, daan def bu weer wi ñëwee muy soññ nit ñi bu baax ci ñu góorgóorlu ci jëf yu baax, góorgóorlu ci gën a dëggal seen diggante ak seen borom. Ni ñu waxee it ci naka noonu la soññ woon ci mboolem taalibe yi ci gox yu man di nekk, bu gàmmu jotee nañ koy def. Moo tax Daarul Muxti gi bokk nañ ci ñi nga xam ne digaloon na leen nañuy gàmmu, ba fii mu ne ñi ngi koy def, ñëpp daje di ko def. Waaye yemut ci loolu sax, dafa digaloon Maam Thierno ne ko guddik altine gu jot nañ fiy gàmmu, guddik altine gu jot ci at mépp nag. Loolu ba fii may waxeek yow nii, mag ñi nga xam ne ñoo féetewoo jàng xasida ak yooyu ci dëkk bi ñu ngi koy def. Am na barab boo xam ne mawlid la tudd far, jàkkaarloog jumaa ji tudd mawlidu nabi, nga xam ne altine bu jot magi jàngkati xasida yi fa la ñuy daje fanaane fa jàng ba ni jant bi génne.
Lu xew-xew rëy rëy dara mënta xew ba dox seen digganteeg jëf-jëf jooju. Ba mu ci joxee ndigal ba fii mu ne ñoo ngi koy def. Kon loolu ak yittewoo la nga xam ne yemut ci at mi, waaye day bëgg sax altine ji rek muy bis bi saa yu ñëwaatee, ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom gàmmum altine yépp la woon. Ndax ba mu daan def altine bu jot mu woor, altine bu jot mu woor, bañ ko laajee lu tax muy woor dane zaaka yawmun wulidtu fii, bis la boo xam ne ci laa gane woon àdduna. Moo tax dàkk bis bi muy bisub gàmmu gi di ko ci màggal baax na lool, waaye boole ci nag altine bu jot nga fàttaliku ko, budul comme niñ koy gàmmoo ci at mi, ndax daje ci altine bu jot yombut, waaye altine bu jot nga fàttaliku ko, def ci ngir jëmmam, ngir màggale ko bis boobu, loolu moom itam lu kawe la. Kon bunt boobu noonu lañ ci gàttale rek incha allah.
Jërëjëf Sëriñ Maam Thierno ci leeral yu am solo yi nga xam ne indi nga ko ci sëriñ bi, naka la daan soññee ci dundal gàmm, ci ay njëriñ yu ci nekk, ndax képp koo xam ne rek xéewal yi nga xam ne xam na ni Yàlla nga koy xéewale ci bisu màgg yi, faaw nga tataan ko comme na nga ko waxee woon ci xadis ba, mooy sunu borom dafa am ay ngëneel yoo xam ne dafa am ay bisam yu mu koy sotti, te bisu gàmm moom kenn du demoon mu des, yaakaar naa bu jiitu kenn jiituwu ko. Kon suñ Maam Thierno, suñu laaj bu mujj mooy yan meññeef, maanaam yan njëriñ lañ mën a jëlee ci gàmm, yan njëriñ lañ ci mën a jëlee ci gàmm gi nga xam ne noo ngi koy taxawal ngir fàttali ko sunu yonant, di def salaatu ci moom, di ko tagg, yan njëriñ dëgg-dëgg lañ ci mën a jëlee?
Waaw kay, bismillah. Waaw, gàmmu day moom lu bari lool ay xéewal ak i njariñ ak i may la, ndax sant ci boppam moo bari ay xéewal, waaye cant gu ne xéewal ya mi bari na mi toll day toll ni lala tax di sant nam toll. Te li tax ngay sant ci gàmmu moo rëy mooy guddik gane àdduna ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Looloo tax nit ki ko fonk di ko dundal man cee jële ay may yu baree bari. Loolu Sëriñ Tuubaa indi na ci lu baree baree bari, leeral na ci lu baree bari, danañ ci tudd dara. Wax na ne hadiyatu rabii qalladat busar muhibbi mawlidi nabi xayril basar. Nee na hadiya, kado, may yi nga xam ne moo nekk ci rabia day saxal mbégteem ki nga xam ne moo sopp gàmmu gi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ku sopp gàmmu te di ko dundal faw mbégte day sax ci xolam. Looloo tax li ñu waxoon ci ginnaaw rek, jàpp ne gàmmu bidaa la wala bokkul ci diine, daanaka ka koy def yërëm ko gën yedd ko, ñàkk tawfiix la. Tax sëñ bi nee na bokk na ci njariñ yi nga xam ne moom la gàmmu di jural nit mooy day saxal ci xolam mbégte ki ko sopp rek la wax, ki sopp gàmmu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, loolu day saxal ci xolam mbégte moo xam ne mu sax ba fàww la. Wax ci Jësbul Xulóob wax yu baree bari yoo xam ne am na yeneen nit Yàlla yu ko ci jiitu woon wax ko mu way ko, mooy faman yuasim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu xada faatariman wa asimi. Ku màggal gàmmug yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu ëllëgee kenn du ko xisaab, kon nanga ko warmaal, nanga ko màggal. Faman yuasim mawlida xayril baraya ahmada faka shahidin sahida badran bi xayri wahami. Ku màggal gàmmug yonente bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci lim lay jural mooy danga mel ni ku nu raye woon ca xareb Badar, te loolu ngëneel gënu ko rëy. Fa kullu man anfaqa fi mawlidihi almusharrafi maalan bi xayri sarafi walaw bi qadri dirhami fa innahu kaman xadar yawma xunaynin wa sabar wa yawma badrin wa nasar xayral wara mufahimi. Nee na képp koo xam ne danga dundale ci guddik gàmmu gi sa alal, doonte du tollookub daram la, danga mel ni koo xam ne danga teewe woon xareb Xunayni te bokkoon ci ña muñ ña dawutoon, ndax xareb Xunayn dafa tolloon diggante bu metti ba amoon ñu daw, waaye wa sabar danga mel ni ku teewe woon xare boobee te bokkoon ca ña muñ, danga mel ni ku bokkoon ci ña teewe woon Badar doon jàppale yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wax ne fa man yuasim mawlida nabiyina baabil huda fala yuxaasabu gada xindal xisaabil mufhimi. Loolu waxoon na ko, da ko baamuwaat, mooy ku màggal gàmmug yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu ëllëgee fa xisaab di mettee yow kenn du la xisaab. Fa kullu man qad xadara mawlida afdalil wara muazziman mubassira bi sukkarin aw laxami fa innahu qad safira bima yudiimu albusara wala yulaaqi darara yowma ijtimaai l umami. Ku teewe guddi gàmmu ngir màggal, ngir feeñal mbégteem, joxe fa ñam, moo xam sukkar la, ndawal la, leneen lum doon, bi sukkarin aw laxam fa innahu qad safira, nee na kooku dana am loo xam ne luy saxal mbégteem ba fàww la. Loolu di fedd la mu waxoon ci ginnaaw ne nit da ciy jële mbégte moo xam ne mu sax la. Wala yulaaqi darara yowma ijtimaai l umami, te bis boobee nga xam ne ci la ñëpp yi daje mu yowmal xiyaam du fa gis lor. Fa man taaman hayyaa liman lahu qad qaraa mubajjilan fa xabaa xayraati ahlil himami. Nee na ku waajal aw ñam yot ko ñi nga xam ne ñooy jàng ci guddi gàmmu googee ngir màggale ko guddi gi, kooku nee na denc na ci yiwi boroom yitte yu kawe yi. Loolu yombut, boroom yitte yu kawe yi lool ci Yàlla seeni yiw lu kawe la, lu jafe la. Te nee na ku dundale guddi gàmmu googu da nga am yiw yooyu. Wa man ala shay'in qara mawlida Sayyidil wara tabarrukan fa sayara numuwahu bil fadqami. Nee na guddi gàmmu boo ci tiimee dara jàng ci la ñuy jàng ci guddi gàmmu, moo xam barsan ji la, moo xam leneen lu ñuy jàng ci guddi gàmmu ngir màggale ko yonente bi, nit tiimale ko ci dara jàng ko ngir barkeelu ca, dana gis yokkute wu rëy rëy ca loolee mu ko tiimale. Wa in ala ma in quri mawlidu xayril basari fa surbu bil mutahari yakuffu kaydal murgami. Nee na buñ tiimeem ndox jàng ci la ñuy jàng ci guddi gàmmu, ndox moomee ku ca naan dalay musal ci pexem seytaane. Ndox moomu yunawwirul qalba sarab min dalika al ma bil mujaab wal qalba yuxyi duna aab wa an shaqain yaxtami. Ndox moomu nee na ku ci naan day leeral sa xol, day dundal sa xol, dalay aar ci texee di. Sëriñ bi jàll ne ixyaau mawlidil basir yaxmil xiyaala wa duyur fiihi sifaun li sudur li kulli haadin yantami. Nee na dundal guddi gàmm yonente bi alayhi salaatu wasalaam day aaru njaboot, di aar kër yi, day faj feebar yi xol yi, day faj saafara xolub képp ku Yàlla nar ci moom ak njub. Kon loolu lennat la ci meññet yi nga xam ne gàmmu mën na koo may nit. Waaw kay, loolu kon lu néew a néew la ci lu baree bari, maanaam lu baree baree bari la gàmmu am ci ay ngëneel. Nit Yàlla yi muy boroom xam-xam yu njëkkee bindoon ci wax ci lu baree baree bari ci gàmmu ci wàlli ngëneel. Sëriñ bi it loola yépp lu ci bari indiwaat na ko, waaye loolu lañ ci doyloo taxawlu foofu. Kon daal gàmmu mi ngi noonu, jullit bu ne war na koo fonk, war caa góorgóorlu, xam ne mooy bis bi nga xam ne bu fekkoon amul kon jullit du am bay am cër ca Yàlla, bu ma ko mënee waxee noonu. Mooy bis bi nga xam ne ci la ab jullit jële lépp lu mu jële. Looloo tax nag Sëriñ Tuubaa digganteem ak gàmmu meloon melokaan yi nga xam ne moom lañ wax. Sopp gi mu sopp yonente bi ba jeex ci moom takk, tax na mënta ñàkk fonk bis bi, tax na bis bi dundal na ko, tax na soññee na ci, tax na bis bi tagge na ko nu ne, tax na bis bi may na ko ay ngëneel yu bari, tax na wax na moom itam lu baree bari loo xam ne bis bi mën na koo defal nit. Yàlla nañu Yàlla defal tawfiqi bokk ci ñi ko fonk te di ko def. Li tax nag waxtaan wi tàmbalewun ci laltaay ci xamle lan mooy gàmmu ak yu mel noonu, mel na ni am na waxtaan yu ko jiitu woon, ku mel ni sëñ Modou Kama Thiaw ak yeneen yoo xam ne leeral nañ ci wàllu googu lu baree bari loo xam ne laa yadamu majaalan li taaliq, bàyyiwut dara luñ ci mën a commentaire, lu leer nañ ñi la. Te ci anam googu man dama bokk ci ñiy jàpp ne ka koy weddi wala ka ko du def ñàkk tawfiq la rek, waaye jarul sax. Waaye moo tax ñu doyloo rek daal di dem directement ci sëñ bi ak bëgg yonente bi ak gàmmu gi. Ñu taxawlu noonu te jéggalu bu baax njuumte yu bari. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima.
Jërëjëf sëriñ Maam Thierno, ñoo ngi lay sant bu baax, di am mbégte lool tamit ci lu am solo li nga xam ne sottil nga na ko, ndax dikkee nga fo kawe sunu njort. Bettuñu sax fi nga dikkee ngir ni ma ko waxee woon ca ndorte la, keppaar gi nga yeewoo moom daanaka xam-xam a fay balloo, ci xam-xam ngay nàmpee, ci ngay màggee, ci ngay yore yetu dokk ak ci ngay sukkatoo tamit. Moo tax lu mel ni soo ko indee duñu bett. Waxtaan wi tamit, ci biir waxtaan wi man maa ngi ci marqué lu baree bari ngir Dina xam ne kiy wax Cheikh Abdourahmane Mbacké def na jeexit lu bare bari ci moom ci kàddu gi. Waaye tamit maa ngi daan gis Maam Thierno ay at ci ginnaaw mu nekk koroy sëriñ bi ci lépp, ba ci ni mu daan doxee, yittewoo gi mu yittewoo xam-xam ak fonk gi, rawatina jamhiya bi ñu daan dajee ci alxames ju nekk, muy nitu xam-xam. Di la ñaanal sunu borom subhanahu wa taala defal la tawfiq, defal la teraanga, defal la barke, ba fi nga yéene egg ci sa liggéeyal lislaam, liggéeyal sëriñ bi, Yàlla na nga fa àgg. Am nañ mbégte lool nag ci taxawaay bu am solo bi, am nañ mbégte lool ngay boroomu xam-xam. Damay wax ni comme ni ko mbokk waxee woon démb, maanaam mbooloo mii di Alxaq Saabit nekk na mbooloo mu raar, ndax fànn gu nekk nga fi mën a jàngee ci wàllu xam-xam, te loo soxla rek daanaka koo fëgg ci ñoom bu jógee mën a la gàggante ca loolee. Di ñaanal ñëpp tawfeex, am nañ kontaante lool nag, di la ñaanal Yàlla defal la jàmmi diine ak jàmmi àddina, defal la teraanga àddina ak teraanga yemal xiyam. Di sant tamit mbokk yi fi jotoon a jaar, comme nañ ko xewoon ci départ ba ca tàmbali ga, Serigne Modou Kama mi nga xam ne moo ubbi jotaay bi, ak Serigne Xaali Gay moom mi nga xam ne moo ñëwoon nag démb ak ñun si yooyu thème bu am solo, ak Serigne Fallou mi ko dalaloon, ak donte ay xat-xat la, ñoo ngi ciy jéggalu bu baax a baax. Di leen sant tamit, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawfeex yi ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Kon Serigne Ahmed Dame Seye dafa bëgg a indi ay jàngat ci waxtaan wu am solo yi nga xam ni Serigne Mame Thierno Diop doon na ko fi def. Incha allah dañ koy bàyyi moom tam mu dugg indi ay jàngatam. Bismillah Serigne Ahmed Dame.
Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Alxaqu thabitun walbatilu zahiq. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaar, waaye di am mbégte ak kontante bu baax a baax a baax, di jaajëfal lu bari lool Ceerno Ibrahim ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne séqoon na ko Serigne Moustapha Kamal. Bég nañ lool ndax la mu indi day kawe na njortu. Xam naa ñun day fii ne li ñu war a jéem a def rek mooy teewlu te jéem a jariñu, waaye jéem cee indi benn taaliq dafay mel ne sax daanaka du xaw a safe, ndax tëraliinu waxtaan wi ci maanaam nizaam bi ci anamuk organisé gu mat sëkk, lu ne ñi teg ko ci barabam dafa feeñ ci ni ko sëñ Moustapha defee. Waaye tontu yi ak waxtaan wi jaar yoon gi nga xam ne jaar na ko yoon ci xam-xame, loolu ni ko sëriñ Ceerno Ibrahim indee, macha allahu, kawe na njortu lool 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 lool. Daanaka day xawoon na ma wax rek ne ma ne soon naa ñëw rek jéem a jël li mu wax, jéem koo jariñoo te bañ caa jéem dara. Yonente bi nag alayhi salaatu wasalaam, noonu ma ko waxee, bëgg gi dafay farata, te bëgg gi nag dafay am màndarga. Maanaa deesul taxaw rek ne dama bëgg nii rek, maanaam ak bëgg Serigne Touba, bëgg yonente bi afwan alayhi salaatu wasalaam, dafa am nuñ ñu ko sante, ndax moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam kat dafa wax ne képp ku ko bëgg da ngay topp sunnaam. Maanaam képp ku bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam da ngay topp sunnaam, ndax lam waxoon ne wa man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kaana ma'i fil janna. Képp koo xam ne daf ma bëgg, képp ku dundal sama sunna bëgg nga ma, te ku ma bëgg da ngay ànd ak man ca àjjana. Mooy xadiisu Anas Ibnu Malik boobu radiallahu anhu. Léegi nag Sëriñ Tuubaa moom romb na ko def farata, ndax wax na ne wa salli daban ala man xubbuhu furida, loolu wér na, ñu man koo fekk ci alquran. Loolu lépp sëñ Ceerno Ibrahim jaar na ci, waaye bu ñu xoolee dunduk Sëriñ Tuubaa lépp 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 mandarga la ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ndax boo saytoo sax ak kiiwam, maanaam ak dundam, ci mandarga yi bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la jeex. Ndax booy xool dafa mel ne ni mu doon bëggee yonente bi daf koo xaajoon ci ñeenti xaaj, muy Topp yonente bi ci roy ko ci sunnaam alayhi salaatu wasalaam, waaye jéem a yeesal ak tasaare diineem ji mu ñaar, waaye saxal di ko tagg moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye saxal di julli ci moom. Kon dafa mel ne ñeent yi ci la Sëriñ Tuubaa tënku woon dundam gépp, te dafay mel ne feeñ na ci biir waxtaanu Ceerno Ibrahim wi. Sax dàkk ci di roy sunnaam mooy njëkk ca topp ga, ndax ku bëgg Yàlla wala nga bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay topp Yàlla, topp yonente bi rek. Bu boobaa sëg bëgg daal di mën a nekk lu dëggu, sëg bëgg daal di mën a nekk lu dëggu. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxoon ne aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa allati qafuhu shughli wa xaajaati. Waaw, ginnaaw bi mu jébbalee Yàlla boromam léppam, waaye daf koy boole ak xeeñtu yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, mu doon ay yitteem, doon ay xaajom yépp. Laysat li al yawma xaajatun uammiluha siwa iqtifaika xafwa al qalbi wal badani. Aw matuma jeneen aaja ju may toppatoog di ko settantal lu dul roy sa sunna, jéem la xeeñtu, waaye xeeñtu xol ak yaram. Waaw, wax na ne sax man dama signé accord boo xam ne damay tënku ci roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam durant may dund tuulal abad. Inni muahidun ala taqayudi bi sunnati al muxtaari tuulal abadi. Waaw, kon dafa signé accord ci topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy tënku ci topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam à vie. Kon da ngay gis ne li ma waxoon ne dundam daf koo xaaj ci ñeenti xaaj, ba ci njëkk muy jéem a topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mooy doon ba ci njëkk. Ñaareel ba mooy jéem a yeesal diineem ji ak tasaare ko. Waaw, loolu moom da ngay gis ne ba waxtu wam ñëwee nga gis ne diine dafa commencé, sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam su leer dafa commencé raaf, dafa daal di jóg. Waaw, hada wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala annaasi ixtafa fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salati kulla xin kaada tura ka rasmi daarin qad afa fi za zamani li mudiyi alxunafa iz turika iqtifaau athari salaf li bidain qad zuyinat bayna alxalaf. Nga gis ne moom dafa gis ne booba diine l'islam sunna su leer mi ngi commencé far ngir nit ñi bàyyi nañ topp athaaru salaf ngir bidaa, mu daal di ñëw nag moom. Diinun siwa islamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Bañ na ko ba xalimaam sax lam doon yàbbi lenn lokk la mooy yeesal diine ak tasaare diine. Yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabiyi wala li nahji nabi bil xatti id rasmuhu afa. Wax ne ujaddidu tawxid wal furua maa tasawufin xawa burua. Kon da ngay gis ne ginnaaw bi mu saxee dàkk ci xeentu sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam roy ko, waaye tasaare diineem ak yeesal ko mooy ñaareelu liñ mën a jàngate ci ni nga xam ne moom la séddale woon dundam gi. Ba ca toppaat mooy saxal di ko tagg ak saxal di julli ci moom. Loolu sëñ Maam Ceerno Ibrahim leeral na ko, mooy li mu waxoon ne salaatu sitta bi ma di sitta tatihi bata ma tisaay, mooy xaaj at mi juróom-benn weer yi mu koy tagg, juróom-benn weer yi muy julli ci moom. Kon loolu moom moo ko tracé wut aw yoon mu gën a leer. Ñetteelu tomb bi nga gis ne mooy tagg ko ay tagg yoo xam ne yu sell yu rafet, waaye kum koy jagleel ku sell ko rafet ka rek. Jamilu madixi li jamilin abhaja salla alayhi xayra baaxin bahaja. Waaw, daan wax ne qawli xawlun yuxjilul marjana wa durra wal yaquta wa shajjana, ay wax yoo xam ne day gàcceel wurusu yaaxut ak marjaan. Ci kan la jëm? Ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Waaw, daan wax sax dafa amee borob tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, alayhi daynul madhi wa salaati lahu li hubbihi ila al wafaati. Ba keroog muy faatu, da wax ne dafa amee borob di tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di julli ci moom. Di wax sax ne da koy tagg ci wesar ak ci nazmu, li fiig mi ngi koy mën a, li fiig mi ngi mën a wax, tey sax dàkk ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wesar ak nazmu. Amdahuhu binnasri wa nizaami ma dumtu qadiran ala alkalaami. Waaw, ma dumtu qadiran ala alkalaami, li fiig mi ngi wax, mi ngi koy attana wax, di mën a wax, daf koy tagg ci wesar ak ci way. Waaw.
Def na bay dem na bay wax ne tagg ko mooy sama yóbbal ba àjjana, mooy sama pakk itam bi may fegal sawara yépp. Madihuhu zaadi ilal jinaani wa junnati an jumlati niiraani. Kon lii yépp day symboliser rek bëgg gum bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jeex tàkk ci moom, ba tax ma wax ne dundam gi man boo jàngat dafay mel ne ñeenti xaaj yooyu mooy roy sunnaam, tasaare ak yeesal diineem, waaye tagg ko. Ñeenteel ba mooy di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te lool rek moo doon ak dundam. Bëgg itam sababoon na siyaare ji woon yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nekkoon loo xam ne mbébétoon na ko lool lool. Xam nga ne gàllankoor yi àddina ak yaram wi munta dem, waaye naka jekk mu doonoon loo xam ne daana ko bëgg di ko ñaan boroomam, di ko sàkku saa su ne. Xudni an azurahu bi jazba qalbi wa qalabi maan li qurba. Kon da ngay gis ne toujours xol bi moom mi ngi ko doon siyaare chaque jour, waaw. Waaye jëmm ji moo mënutoon a dem. Daana ñaan boromam: arju bi rahmatihi almuhdati sayidina zawri madinatahu daara rayahini daaru mata ma yazurha zairun li hudan yasaadu hiya daaru daaru lxaqi wa diini. Waaw, kon dafay mel ne bëgg gi toujours ma nga ca woon ak def ay pexe, waaye lam waxoon rek: yaququni aybi ani ziyara wa artaji bi madhihi l bushara. Waaw, dem na ba li ko gàllankoor ba mënta dem siyaare yonent bi sallallahu alayhi wasallam ayib la ko tudde. Mooy wax ne sama ayib day moom a gàllankoor ba mun maa dem siyaare ji, waaye maa ngi yaakaar di dem bay wax ne dana ma metti lool ma faatu te demuma Madinatul Munawwara ba gis xabroob yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yasuuni mawti wa ayni lam tara wa lam ara al madinata al munawwara. Yasuuni aybi wa ayni lam tara wa lam tara al madinata al munawwara. Waaw, nga xam ne dafa da wax naan sama xol bi day gësamu, day fépp ngir soppa siyaare ji xabroom ba moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Aka neexoon ma naaw wala ma am ay laaf dem siyaare ji ko. Fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi ya laytani tirtu aw lii kaana durnuufu. Waaw, allahu akbar. Ni ma ko waxe woon, dafay mel ne Serigne Thierno Ibrahim li mu indi ci bëgg gu Serigne Touba bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax muy dundal gàmmu ca ba gàmmu di jafe, ca ba gàmmu di jafe. Ndax ko xool lu mel ne asas 1301, loolu yàgg na de, te wax na ne ahyaytu mawlidan nabi min asasi wa qaadali fawqa almuna fi talsasi. Kon bëgg gum ko bëgg moo waral muy dundal sunnaam soosu, muy gàmm, muy màggal juddug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te Sëñ Tuubaa moom dafay wax ne sax ci guddi gi nga xam ne ci la yonente bi ganee ci lañ amee lépp. Maanaam guddi googu mooy guddi giñ fare bàkkaar, mooy guddi giñ fare sikk, mooy guddi gi nga xam ne ci la coono jeexee. Laylatu mawlidin nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi taabi wa tuhri ditta astumi. Te mooy guddig laabuk boromuk bàkkaar. Képp ko def na ay bàkkaar ci guddi googee nga laabe. Kon daal xanaa Yàlla dëppale ñoog ñu mën koo dundal ci sunna, ndax comme dundal ko ci sunna moom dafay wommate jëm àjjana. Taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi hisdiyaadul minnati li muxlisin muazimi. Ndax dolli ku xéewale ngi ci ñeel kan ki nga xam ne daf koy màggal waaye di sellal jaare ko ci sunna. Kon daal Ceerno Ibrahim, yal na Yàlla fay la yiw te dolli sa barke, dolli sa xam-xam, te yàggal fi lool itam mboolem majmua bi ak ñi ko taxaw ñëpp, muy waa Alxaq Sabit yëpp rek, ci njiital ñi nga xam ne ñooy amee liggéey bi, mel ne Cheikh Moustapha. Wax dëgg Yàlla ni muy idaaree jal ni muy idaara jalasaat yi am na solo lool, mel ne Cheikhuna Bachir ak Serigne Mbacke Diop, ñoom Serigne Mohamed Thiaw, ñoom ñëpp rek macha Allah. Seen ni ngeen di taxawoo daal, xam-xam programme bu mën a ñëw, xam-xam bu dul jeex dafay sotteeku. Man nag maa ngi dog ngant bu baax, ndax wallaay damay bëgg toujours, waaye waxtu wi moo may xaw a xoj ba ni may war a toppee du ma ko toppee. Xam naa yenn saay sax danañ ne ma damaa xaw a kii, waaye tarkala daal noo ngi doog ngant bu baax a baax a baax a baax, di tënk kàddu yi.
Daa munta ñàkk rek ñu wane suñu kii rek, waaye jataay bi wax dëgg Yàlla lépp matoon na sëkk, jërutoon dolli dara. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.